Se retrouve pour la suite. Mbokk yi, mbaa jàmm ngeen fanaane ca fajar ba tey, ñu ngi àndandoo ak yéen ci Télévision Futurs Médias. 8h54 mooy doog a jot. Bu dee ràcc ngeen ndekki li, on vous dit bon appétit. Bu dee liggéey ngeen, ñu ngi leen di nuyu. Li ñu wax démb rek, yenn saa yi nga nekk ci sa bërëbu liggéeyukaay, yër xool télé bi fu Yeewu Leen toll, yooyu yëpp da ciy am. Dugal bopp ci bureau bu am télé itam, de temps en temps ça arrive à tout le monde. On s'est rendu compte que ci hôpitaux yi itam, gis ngeen ni yéen a ngi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyoo foofu. Cabinet yeeg yenn ci ay bërëb yu am télé, donte ñu ngi fay liggéey, da ngeen di gungewoo, da ngeen di yeewoo ak Yeewu Leen, première matinale fii ci Sénégal. Ñu ngi nuyu sunu xarit yooyu le nga xamee ni ñoom la ñuy àndal ci Télévision Futurs Médias. Ñu jàll ci Jóg Job, comme jeudi bu jot dañ ci ànd ak Kia Aidara. Allez, Jóg Job, soxla bu teew, dañuy faral di wax ni ay nelaw faju ko, mais yenn saa yi nga gis borom liggéey bu ndaw, boo ibbee xel ba, boo ibbee xol bi, bu mag bee ci nekk. Par exemple ambulant yi, ambulant boo ibbi xol bi rek, boutique ci ne, wala centre commercial, wala sax supermarché.
Exactement, Pape Cheikh, liñ naan y a pas de sot métier. Démb nag dama doxantu rond point Sandaga, fekk fa ki nga xamante ne mooy Assane Baye Fall, nga xamante ne marchand ambulant la. Également ma fekk fa Baye Niass mi nga xam ne intermédiaire la. Xam nga boo demee Sandaga, dafa am ñaari nit yoo xamante ne ñoo fa gën a fës. Mooy ki nga xamante ne dafa yor ay bagages am di doxantu, ak ki nga xamante ne dafay gis client daal di ko gàddu yóbbu ko ci ki nga xamante ne mooy jaay.
Ñoom la ñu tuddee ay ranguman en fait.
Exactement.
C'est-à-dire comme xeetu comme coxeur bi ci
Arrêt car rapide bi. Ñoom noonu la ñu mel biir Sandaga. Mu nekk nag Ay métiers yu metti, Pape Non, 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 c'est pas facile parce que Dëkk bi dafa jaxasoo.
ay métiers yu metti la loolu ah. Cheikh. Du ñëpp ko mën ah. Man de ñoo ma gën a nekk jàmbaar.
Yenn saa nit dina la jege sax, bëgg la wan dara, ngay laajte dara, mu daal di am réflexe comme quoi que da nga ko bëgg a tafu wala yooyu. Xam nga dëkk bi dafa jaxasoo. Mais ñu nekk nag ay xale yu am jom, ay xale yu mën a ñafe. Ñu daal di ñu dem, mën nañ dem xool reportage bi, ñëwaat ñu daal di ci débat. 2000 baax na nag.
Du ma ci am dara.
Loolu rek.
Thank you, Freiburg.
Wuy ma déchiré bi nag.
Jàngeen jëf xale yi, xol seddati na daal. Gis naa seen taxawaay, dem leen, bul leen ragal. Ndax yéen a ngi kër kër yi liggéey di ko matal. Nañu leen yombalal liggéeyu jàppandal te gunge leen, kontaan naa.
En fait ñun, bon, d'une manière ay jaaykat lañ ya nga xam ni peut-être condition yëpp ñoo réunir wul, ñu jàppalante ak ay yenn nit di liggéey, di yëngatu, bañ a toog, parce que am nañ ay ambition yu bëri, mais Yàlla def na condition yëpp ñëwagul.
Ça fait combien de temps nga nekk ambulant?
10 ans maa ngi fii kay. Waaw, mun naa jël 20 000 francs wala 30 000 yóbbu ko ci fogo jaay bi, jënd fa ay jën. Dañuy dagal bal, buñ toogee retaay ci, buñ pare ñu dem téere ñu ñawal ñu ba mu nice, ñu paase ko, andi ñëw jaay, taxaw xaar xale yi jigéen ñi ñëw. Bu ñëwee, ça dépend, yow jën bi ngay jëndee chinois yi 7000 wala 8000, ñun mën nañ la jaay jën 3000 wala 4000, te duñ bokk. Buñ lay jaay États-Unis lay jógee wala yeneen pays yi.
Waaw, job bi mooy jobu jaaykat, ut client, jàpp ko, jaay, ab li nga am, liñ ci am muy sa wërsëg, nga def ko sa poche, wàccaale ko. Entre temps Yàlla di xéewal yi di génn.
Place yi ne fii moom, wax dëgg Yàlla, dafa seer. Waaw, ñun bu sañoon ci place yi la ñuy yel di fekk, parce que am na yu bëri yi ne ci town bi ñoo xam ne moo loolu dañuy yor sama numéro, saa yu ñëwee fii oo ma ma jaay leen ay jin yi mool. Xam ñooñu moo sañoon ci place lañ may fekk wala.
Ñu ngi gis ñu ci nekk ci ñëpp, li leen ci baax mooy ay projet, parce que da nga nekk ci la nga xam ni bon, yaa ngi am foo bëgg a dem, mënugoo fa àgg, te aussi bëgguloo toog. Instant bi moo waral genre job, yenn job yu mel nii temps bi bëri na fi trop, ña nga xam ni ñu yëngatu, bu ñu xëyee yëngu seen bopp pour lu ñu am, parce que am nañ yenn projet ya nga xam ni ñu ngi koy xaar pour am lu ñu mën a liggéey, lu jàpp. Li waay di wax, borom bikitu mbagg boo gisee xol bi magasin moo ci nekk. Ñun aussi c'est la même chose, ñu nekk ay commerçant lañ, ay ci business la ñu yëngatu, mais nag Yàlla dafa def conditions yi matagul. Donc kon ci lii lañ mën a jàppale entre temps di soxeeku, di faj suñ soxla, yor suñu kër yi.
Te business bi lim ñuy may ni usines yi mënuñu ko may, société mënuñu ko may, parce que yow buñ la bëggee fay chaque weer, nga lebal leb ba naaw, yow balaa weer bi dee li ngay encaissé da nga koy fay jiwaat bor. Ambulant bi nag amul loolu ah.
Doo amel kenn bor, da ngay jël sa ma xaalis dem jëndee ko marchandise. Boo jaayee baax na, boo jaayul xayrul.
Des fois nga génn ci, des fois mu dëgër comme bépp liggéey, comme bépp liggéey. Des fois fin du mois mooy loolu mu dëgër, des fois journée bi yow soo ba ngoon mu dëgër, sa dépense sax mooy loolu. Des fois aussi tamit Yàlla ñëw ak ay xéwalam, parce que liggéey yëpp noonu la.
Saa yu ñu xëyee dañuy yóbbu xaalis bal ba bonte 10 000 francs wala 15 000 nañ ko def suñ poos. Waaw, bu ñu demee am fa 10 pièces wala 15 pièces, ñu ñëw taxaw jaay ko am ci dara.
Am nañu ay projet yu dugal nañ ci yenn structure yu bëri, toog di xaar, parce que ñun, bon, en fait ay entrepreneur lañ, quoi qu'on puisse dire, ay entrepreneur lañ. Ñun ñu ngi jóg di ñafeel suñu bopp. Kon donc suñu appuyer tuuti rek, suñu jàppale tuuti rek, ñun incha Allah daañu ci génn.
Bilaay jamono gi ñëw, yéen ñi yor Sénégal, góorgóorlu leen bi
Voilà, Kia yaa ngi doxoon dem biir marché Sandaga, waxtaan ak rangoman yeeg marchand ambulant yi. On les voit souvent, comme j'ai dit tantôt. En tout cas ñoo ma gën a xaw ma nan laa ko mën a waxee quoi.
Parce que
man mënuma loolu, waaw. Oui.
Alors comme ni mu ko waxee léegi ba muy tëj, ay entrepreneur lañu. Ku ci nekk lu mu ndaw ndaw yaa ngi doxantoog benn projet sa xel. Amaana moyens yi ñoo dajagul pour nga daal di mën a taxawal sa bopp, comme ni ko Pape Cheikh waxee, nee na ambulant boo gis rek, boo ubbee xol ba boutique wala place nga fay fekk.
Banque boo gis, boo ubbee xool magasin mag.
Magasin.
Dëgg la.
Wallaay mbay.
Loolu ñoom la ñuy ñaan saay su ne. Ma dem nag fekk leen ci seen environnement, mu nekk ay ñu nekk ay jàmbaar, ay ñafekat, ñuy xëy du matin au soir. Koo ci laaj expérience bi, lu mu ndaw ndaw def na 5 ans ci ambulant. Alors 5 ans ci ambulant, dañuy jéem a xam nga nit loo dajale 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 ak lu mu bëri bëri, mënoo ci dajale loo xam ne au bout d'un an mën nga ubbi sa place. Mais ñu ngi koy ñafe, ñu ngi am seen sutura boo xamante ne à la fin du mois dinañ mën a gérer seen bopp, dimbali seen njaboot. Li may wax saay su ne, ma ne bu fekkee da nga nekk ci liggéey, nga am jom, mu nekk loo xam ne da nga ciy ñàkk, nga dëggu ci, boo amee 20 day mel ni million. Noonu la mel ci ñoom.
Mooy xaalis bu barkeel. Xam nga xaalis bu barkeel, liggéey liggéey liggéeyoo koy joxe. Xaalis bu barkeel du xaalis bu ñuy lijjanti, du xaalis bu ñuy sàcc. Da ngay xool, man bu ma sàccoon fii 2 million, yow nga liggéey ak sa jom ak sa ñaq liggéey 1000, sa 1000 bi mën na def ak yow 6 weer. Man million ba ma sàcc mën na def bis.
Kese kese moom moo tax nag, Pape Cheikh, li ma leen doon laaj rek mooy ti ma doon préciser: est-ce que ñu ngi jenc di prévoir? Parce que ku def ambulant quand même 5 ans, yaa ngi xalaat noo koy bàyyee. Mais tey accompagnement la ñuy xaar. Xam nga tam tey jii bu ñu nee les porteurs de projet, ñoom ñi nga xamante ne ñoom la nguur gi dénk institution yu mel noonu, ñu war a jàppale ndaw yi, yemul rek ci ñi nga xam ne dañoo jàng yor seeni diplôme pour ñu mën a bind seen projet ñu dem. Bu fekkee da nga nekk ambulant, yow leer na ne mën nga liggéey, yaakaar naa ne mën nga dem fële au niveau de l'ANPEJ wala au niveau de l'ADPME, ñu daal di la former waat, ñu daal di la jàppale, gunge la. Accompagnement boobu ñoom dañ koy def pour ñoom. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi may seetaan, nekk ay ambulant wala ngeen yor un petit projet bëgg mu naat, mën ngeen dem ci institution yooyu ndax ñu mën leen a financer, mën leen a accompagner.
Parce que souvent man ak ñoom ay am xamuñu lu xew ci dëkk bi ci yooyu ay.
Mais c'est un déficit de communication. C'est un déficit de communication. Man, je me rappelle quand j'ai interviewé le ministre de l'Emploi, monsieur Mame Mbaye Niang, effectivement dama ko wax, ma ne ko y a un déficit de communication. Tey bu fekkee da nga mën a jël 17 milliards a ngi fi, commune boo dem ci Sénégal, plutôt Dakar, am nga montant boo fa teg, ma ne ko boo communiqué wul, ndaw yi duñ ko xam.
Duñ ko xam effectivement.
Et c'est important te dañ ciy gis ñu ci bëri yenn saay mbay ay universitaires lañu, dañu jàng, yor seen diplôme, amuñu liggéey, bëri projet, mais xamuñu vers où se diriger. Loolu tam nag moo tax ñu teg Jóg Job. Je pense man nag dinaa wuti saay su ne information bi di leen ko indil ñoom ñiy seetaan. Léegi dinaa ñëw wan ñi nga xamante ne mbay dañu nekkoon ay ambulant, Yàlla def ñu réaliser ba tey am seen place bopp, ñi nekk ay responsable, ubbi ay boutique ba embaucher ay ndaw, ak ñi nga xam ne dañu nekk fële ci Sandaga, yàgg ci ambulant, Yàlla dimbali leen ñu am seen place di former ndaw yi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw fekk leen ci marché bi. Parce que la plupart des jeunes, da ngay gis ay 13 ans la ñuy am, 14 ans, 15 ans, ñooñu xamuñu dara ci àdduna. Donc ñi leen fa jiitu ñoo leen mën a jël, encadrer leen, wan leen yoon bi ba duñ leen jaawale, comme ni ñu koy waxee, les Pocket.
Et puis lu ndaw lu ne mun naa jur lu ndaw. Pape Babacar Ngom, poulailler bu ndaw, yarum ginaar ak njaayum nen, ba ibbi tey jii entreprise bi gën a mag ci Afrique laay wax. Àdduna bi boo ko xoolee, gis nga ni muy doxee. Ci samay gëstu sax nee nañ ma ni nekkoon na ambulant ay jamono ak liggéey yu ndaw ndawaan yooyu, waaye tey xoola, defuñu publicité, mais xoola Sedima fi mu toll. Ci àdduna laay wax, waxuma rek ci Sénégal ah, mais xoola fi mu toll.
Mais Baye Cheikh.
Maurice kooku boo ko seetee laaw la cat doo ko réccu.
Loolu rek, loolu Loolu rek jom la.
jom rek ko ko may. Man mii su ma doon génne cassette léegi, Pape Babacar laay njëkk a way.
Waaw. Baye Cheikh.
Pape Babacar Ngom Sedima.
Waaw, dëgg la, référence bi soriwul.
Kumba Kaba Faye yaayam.
Waaw, référence bi soriwul. Xam naa ne sax mbay mooy loolu, mais référence bi soriwul. Pape Babacar moom nga wax, soo jaaree ci réew mi da ngay gis li mu def. Mais Kia foofu tamit, ministre boo gis léegi day am chargé de communication boo xam ne bi day yëngu ci loolu. Te yow xam naa ne poste boobu de mbay ku la ko jox, da nga am loo ci doxal.
Bu baax.
Parce que xam nga lan moo ci gën a fort? Nit ki li muy doxal da koy bëgg ci xolam. Loo bëgg sa xol ak say des moo lay jariñ. Mais yow xam naa ne ku la dugal ci boobu ruq di nga toj réew mi.
Defal appel.
Waaw, dina am xale yu bari. Non, appel bi kay rombul lii. Ministre mi ngi maa dégg. Parce que yow loolu sa domaine la. Da nga ko bëgg ci sa biir xol. Loolu dina jariñ réew mi. Dina jariñ ministère bi, day jariñ nguur gi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñetti daje yii ñoo ciy daje.
Dëgg la, dëgg la.
Kon xanaa kay dëgg la, ñu dugal la ca nga ba pare nga bëgg a ñàkk suñu jot nag, du d'accord loolu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Affaire bi nag foofu rek la nekk.
Waaw, foofu la
Mais mën nañ la fa teg. Nga naan non, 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 affaire bi léegi talatuma leen, du mën a baax.
Wallaahi.
Waaye mais yow xam naa ku la fa teg moom, dëgg dëgg dana baax, dana baax ci réew bi, tubaarkàlla.
Dëgg la, dëgg la. En tout cas, merci Kia. Je rappelle que loolee nga def biir Sandaga mën ngeen ko amaat ci YouTube bi /TFM. Et comme on dit tout le temps, soxla bu teew nelaw faju ko. Ñun bëgg nañu suñu réew di def nag di jël yu baaxu réew yu mag yi. Ñoom segam liggéey yu bon yi sax dañu koy kii, dañu koy, naka la ñu koy waxee, dañu koy organiser. Démb rek maa ngi dégg jigéen ñi jaay seen bopp, organiser nañ leen seen liggéey ca France. Ah, génne nañu ay projet de loi pour ñoom. Donc segam ñoom yooyu la ñu mën a organiser di ci def ay projet de loi. Waxatuma la ak suñu xale yi nga xamante ni dañoo am jom. Donc dañu leen organiser yenn ci ay secteurs yoo xam ne dafa xaw a informel, ñu gën koo formaliser pour que xale yi gën a mën a Et puis jege leen ci
Qui génère beaucoup d'argent.
Énormément d'argent.
Mais Baye Cheikh, Su la Ablaye Dia waxee fi mu jaar bu Somico bii.
Ça génère beaucoup d'argent.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Wax la fi mu jaar.
Xoola entreprise
Ba tey boo duggee ci entreprise bi, balaa nga agsi ci moom, ci nga xam ne liggéey rek a wóor.
Wallaay, wallaay, liggéey.
Baye Cheikh, na gaa yi liggéey. te bàyyi caaxaan.
Bul sori. Bul sori mbay, bul sori mbay, xoola boobu télé rek. Bul sori, bul sori, liggéey rek ko wóor. Xoola TFM.
Mbay fii.
Voilà, bul sori, bul sori.
Sunu waaj.
Tey Nga ne ko Abdou Kouma bi ci Fuuta.
Kenn du moom. Dem ak Demba Ndiaye mi ci Nioro. Demba sama xërifaal ak Sambi loolu xërifaal. Bul sori. Waa jaa ngi fii ci kaw. Kenn du moom. Gaw la bu mag bi.
Jërëjëf, merci. Mu nekkoon Diop Diop. Merci Kia. On va parler maintenant de science ak Bijou. Balaa ñuy recevoir suñu invité yi, on a beaucoup d'invités. Ñoom itam bu ñu organiser ay événements de temps en temps ñu jaar fi bu weesoo Weekend Star. Bu ñu fi jaaree waxtaane tuuti ci seeni mbir. Sénégal dina mel ni Guinée fileeg le 9 avril, astafurlah, si je ne me trompe. C'est un événement boo xamante ne on en parlera, puisque doomu Sékouba Fatako ak waa Guinée yi dinañ fi ñëw. On recevra itam Aïcha Sakho, Miss Globe International Guinée Conakry. En attendant, on va parler tout de suite, si possible, d'énergie solaire, hein.
D'énergie solaire.
Souvent dañu koy gis ci dëkk yi. Moi, quand je pars ci àll bi, damay gis ñu teg ko ci seeni kër yeeg seeni yooyu noonu, mais je comprends pas naka la courant bi duggee.
Ci biir plaque yi ba ñëw nekk énergie solaire. Pape Cheikh, Sénégal ñun naaj, chaque fois dañ koy wax, 365 jours sur 365 dañuy am naaj. Donc déficit bi nga xamante ne moo fi am ci électricité instant bi, je pense que waroon nañ ko dépasser bu baax, ndaxte énergie solaire waroon nañ ko mën gën exploiter. Problème bi mooy que c'est cher et que spécialistes yi li ñuy wax, il faudrait que gouvernement bi teg benn véritable politique boo xamante ne famille bu ci nekk di nga mën a amal sa bopp sa énergie solaire, te nga xamante ne di nga ko mën a rentabiliser au bout de 5 ans, ndax mooy gën a moins cher facture yi nga xamante ne moom la ñuy fay.
Pourquoi ñu dellu si waat On s'est rendu compte li ñu wax léegi nii ci liggéey bi rek par rapport ak dëkk yu mag yi, énergie solaire boobu dafa amal njëriñ wu rëy ci développement wu réew. Donc dañu bëgg surtout autorités yi gën ci jàppaat, gën a teg ay moyens pour mu gën a bëri Sénégal. Am na ñu ciy def ay business, c'est vrai, mais explosé gul noonu ba man consommateur simple ma mën ko wut def ko sama kër.
Il faut ñu faciliter accès bi ci énergie solaire bi, soit en passant par la banque ba nga xamante ne dañ lay defaral ay prêt nga mun ko jël, di ko fay nànk-nànk, ndax déjà wax naa ko tout à l'heure, soo ko jëlee sa facture courant mun na wàññeeku. Et même mun nga dem ba excédent énergie bi nga xamante ne moom ngay produire sa kër, mun nga ko jaayaat société yu mag yi defar courant pour que ñoom tam ñu mun ko utiliser feneen. Donc il faudrait benn politique boo xamante ne dañu koy teg pour permettre nit ñi ñu accéder ci, permettre nit ñi ñu am seen énergie wu bopp. Et puis dafay tax sax day gën a protéger planète bi, ndaxte énergie yi ñuy utiliser actuellement énergie fossile la, pétrole lay nekk wala charbon, te yooyu yëpp pollution lay andi ci àdduna bi. Ñu xool élément bi.
Da ngay jël jant bi rek, am na lu ñu tuddee ay cellules photovoltaïques, moom mën naa leen ko wan sa kanam. Léegi yooyu boo ko jëlee, bu tàngaayu jant bi ñëwee ci moom rek, moom dafa xaw a xarañ, dispositif yu xarañ la, day jël tàngoor boobu rek soppali ko électricité. Donc du amul leneen looy def, moom moo koy defal boppam. Loolu mooy li ñu tuddee ci tubaab photopile. Am na beneen façon nag boo xam ne mooy xaw a jigéen méthode bi Senelec di utiliser pour defar courant, pour togg courant. Léegi bu boobaa lan ngay jël? Mooy da ngay jël tàngooyu jant bi, am lu mel ni ndox wala huile wala diwlin, nga tàngal ko ci jant bi. Léegi nag boo ko tàngalee, da nga koy yóbbu ci benn machine. Léegi nag machine boobu nag moom day entraîner benn lu mel ni roue buy daw, ñu tuddee ko turbo alternateur. Donc turbo alternateur boobu nag mooy mouvement boobu muy def, wëndeelu boobu muy wëndeelu, donc di tourner, moom la ñuy def nag mooy transformé wu en courant. Dañ koy, c'est-à-dire donc loolu mooy transformation bi, mooy comme daanaka ni Senelec di def. Bu boobaa au lieu nga utiliser pétrole wala charbon, léegi tàngaayu jant bi rek mooy remplacer loolu, mooy remplacer combustible boobu li ñu tuddee combustible.
Bi ñu gën a xam Sénégal mooy lu ñuy wax solaire photovoltaïque. Am na boo xam ne énergie thermique, maanaam tàngaayu jant bi moom la ñuy jël, pas leeraay bi. Photovoltaïque leeraayu jant bi la ñuy jël, mais solaire thermique tàngaayu jant bi moom la ñuy jël pour defar mu actionner moteur bi, actionner alternateur bi, produire électricité. Dispositif bi moom la ñuy wax capteur cylindro-parabolique. Moom en fait mooy permettre dañ ko fixé nii, nu nga ko gisee nii, jant bi day tàppe ci kawam, mu collecté tàngaayu jant bi, projeté ko ci tube récepteur bi. Tube récepteur bi par exemple, foofu la ñuy def ce qu'on appelle fluide caloporteur. Fii on a de l'eau, ndox boobu da koy tàngal ba mu nekk sous forme de vapeur. Ndox bi nekk sous forme de vapeur et nekk sous pression, moom mooy actionner turbine par exemple. Bu actionner turbine, turbine bi actionner alternateur, alternateur bi produire électricité.
Ñëpp ñu ngi naan jaww ji mu ngi soppeeku, donc li ñu tuddee changement climatique. Donc mu nga xam ne changement climatique bi li muy entraîner mooy léeg-léeg taw yi xam nga day irrégulier, déplacement saison yi, niveau géej gi di yéeg, loolu mooy changement climatique yi. Mais loolu dañ seetlu ne li ko gën a indi mooy ni ñuy toggee énergie di ko jëlee ci ay pétrole wala ay charbon minéral. Loolu day émettre benn gaz boo xam ne moom la ñu tuddee gaz à effet de serre. Gaz à effet de serre yooyu bi ci gën a bari mooy li ñu tuddee gaz carbonique, CO2 ci tubaab. Léegi nag day dajaloo ci kaw jaww ji def effet de serre. Soo xoolee énergie yi, source d'énergie yi, muy pétrole wala muy charbon boobu ma la wax wala muy énergie solaire, ñoom ñëpp dinañ émettre CO2, mais daf si am yoo xam ne ñoo gën a émettre CO2. Donc yooyu lañ ne ñoo plus polluant. Boo xoolee dans l'ordre, charbon lay nekk, charbon minéral bi, ensuite les produits yi jógee ci pétrole. Énergie solaire nag moom li tax ñu ne énergie propre la mooy dina émettre CO2, mais ba muy émettre CO2 mooy li matériau bi ngay utiliser pour defar dispositif bi, maanaam booy defar concentrateur bi wala booy defar cellule photovoltaïque bi, xam nga da ngay soxla énergie, mais bu boobaa énergie boobu rek lay émettre. Mais énergie boobu li tax ñu ne dafa propre mooy Bu fonctionné 3 at rek la mu loolu daf koy delloo. Léegi nag li ci des yëpp, te comme durée de vie am day yokk, day mat 30 at, léegi 27 at yëpp dootul émettre CO2. Loo tax ñu ne dafa propre.
Voilà, on ne parle jamais sans l'avis des spécialistes, hein. On a rencontré des spécialistes pour parler ci loolee nga xam ne ni moo jëm ci wàllu énergie solaire.
Alors c'était le professeur Issakha Niang, di ko remercier bu baax ci disponibilité am bi ñu fa demee seeti ko à l'université bi nga xamante ne ñoom lu dem ci énergie solaire ak énergie renouvelable rek la ñuy jàngale foofu, di ko jàng aussi. Donc li muy wax rek mooy en dehors de lim lay wàññil li ngay fay ci électricité, dafay protéger planète bi, ndaxte bu fekkente ne teg nañu déjà plaque yi pour mun a am énergie solaire pendant 27 ans, dootul polluer. Et que actuellement énergie bi ñuy utiliser, que ce soit pétrole wala charbon, CO2 bi ñuy dégager mooy yàq suñu couche d'ozone bi nga xamante ne li muy andi actuellement par rapport ak dérèglement climatique yi, tàngaay bi dañ koy sentir actuellement, kenn xamul ndax seddaay la ñu nekk wala tàngaay. D'un coup yaa ngi sedd, d'un autre coup yaa ngi tàng. Finalement feebar lay indi, indi yeneen dépenses yoo xamante ne ci wàllu santé lay demee. Donc il faudrait que ñu def benn politique d'accompagnement pour que vraiment, même bu dul famille yëpp, déjà y a des villages yoo xam ne amuñu courant, mun nañ ko fa yóbbu. Ak bu fekkente ne au niveau des grandes villes, même bu fekkee ah.
Am na léegi yenn village yu ñu commencé def noonu léegi.
Si, mais par exemple boo dee xool fii nii si tali Almadi bi, amoon na benn instant moom la ñu defoon. Mais à un moment donné dañ ko commencé dindi.
Mais booy doon affaire yëgoo loolu Yow dooma bàyyi.
Donc c'est non.
Dañ koy wekki.
Tableau yi nga naan ma waaye bisu foo nekk booy dañuy yéeg def xam nañu.
Mbokk yi, ngeen baal ñu, dafa fanaan ci télé bi biig, ah, pour lépp lu mu wax rek ngeen comprendre ni ñàkk a nelaw yëpp day Wallaay.
toj affaire yi. Plaque la booy yi teggi.
Mais
Yow Yow mais la yaa ngi fàllu, xam nga dem
Sérieux?
Yow tam ñàkk a nelaw, ñàkk a nelaw, xam nga.
décoré woon Dakar ak lampe yooyu noonu mooy 31 décembre Noël non yooyu.
Xam ngeen ñàkk a
Waaw.
Booy yi lamp yi la doon wekki di def seen néeg.
Ndeysaan.
Xanaa xëm.
Dëgg la.
Ndakaaru defar ko yomb.
Waa tam nag, tamit nag, tamit nag, tamit nag.
Ñu forcé leen fi Ku ko wekki moom ku ne moom.
Dëgg la.
Ñu ñaanal la.
Lamp yeeg noonu mu kawee noonu.
Booy dañuy yéeg di ko wekki.
Waa fu ñuy yëg, échelle la ñuy teg.
Man ngay ngoob yow. Pape Cheikh koy ngoobi.
Mbokk yi, ngeen baal ñu, ñàkk nelaw rek.
Waaw li kan nga ngoobi?
Wallaay Ñàkk kii petit.
Yow déjà yaa ma tax a xëy fii.
Petit mii di
Petit lay wax.
Waroo maa ngoobi.
Jëkkëru efat bi
4 heures du matin la ma tëdd, Pape Cheikh, waroo maa ngoobi de.
Baal ma rek, xale Mimi Touré bi laay waxal.
Dafa dem.
Mais Baye Cheikh.
Yow tam ñàkk nelaw yi lay da ngay mel ni kii ku nekk ci tabalay ma sa pen bi ma nga ca 2 heures ni xamoo kii ma nga ca 2 heures et demie.
Mais man xam nga lu ma jaaxal, dañuy teg échelle wala nu mu demee
Loolu laa comprendre, El Hadj.
Mais Baye Cheikh, xam nga
Ah yow tam.
Xam nga moo tax bi ma
Thiès ca corniche ba, cuivre yi nekkoon ci porte lampe yëpp gars yi sàcc nañu.
Yow tam ci énergie renouvelable, énergie solaire, dem ci cuivre.
Waaw, loolu moom gis naa.
Xam nga nag loolu nag dafay Dafa moo tax Moo tax ak say des bi ma Bouba Ndour waxee ne ma Garmi, tu vas venir vendredi.
Ñàkk nelaw. Ma nga ca deux heures fi mu ne.
Ah, soo jógee na biir ma ne ko xanaa man ma ñëwoon kon ak say des moom dafa gëmmente kon damay ne xanaa man Xanaa man damay xandoo.
Yow moom da ngay nelaw. Yow dañ lay yee.
Ma ne ko Cissé, waxal ton patron là, qu'est-ce qu'il est, waaw lu xew kon comme ak say des moom dafa ñëw rek nelaw, man kon man damay xandoor.
Yow moom fii lañ lay yeewee.
Mais xam nga dafa am benn société bu tudd ASER. Dañ ko nekk ko naan Alunian. Yooyu dañ ko créé woon pour brousse bi. Ñu fexe ba am courant. Moo waral kii yi. Mais yii nag mën nañ ko indi ci biir dëkk bi. Ndax am na ci jàkka yoo xam ne tout le temps ñu ngi jooy.
Amul courant.
Fayul courant.
Dëgg la, dëgg la.
Metti na ci ñoom ak yooyu.
Ak yenn morgue yeeg hôpitaux yi.
Ak yooyu Vraiment ñoom tam mën nañ ci wàññi seen doole. Seen kii mën nañ ci économiser wu tuuti daal.
C'est très intéressant en tout cas.
Garmi, boo dee xool bu commencé tàng ba nit ñi commencé utiliser beaucoup plus d'énergie rek, coupure yi dafay gën a bëri. Donc pour pallier à cela, mënoon nañ def au moins 50-50.
Mu am équilibre quoi.
Voilà, énergie yi nga xamante ne moom moo fi am.
Coupure yi nag moom saa yu ñu ko waxee rek man mbay damay du ma nangu.
Waaw.
Ah, ñu ne suñ ko fan yi mi ngi ko.
Coupé moom léegi ci réew mi. Wax dëgg yàlla. Mention spéciale.
Mais am na am na koñ yu bëri yu coupé quand même.
On a fait un grand pas.
Suñu koñ day coupé.
Waaw, am na koñ yu coupé.
Parce que c'est consommation d'énergie.
Mais da nga daan xool su événement masaana jot, sa xel yépp Du toog.
Ci coupure lay dem.
Ñaw yi du àgg. Mais yooyu léegi macha Allah.
Wàññeeku na quoi.
Bu baax a baax a baax a baax. Xanaa gën a améliorer rek. Mais
Waaw, quand même.
Je pense
Merci Bijou, merci Bijou. Je rappelle que mën ngeen amaat affaire bi ci suñu site internet bi, ngeen gën a comprendre lu jëm ci énergie solaire. Zeyna, gaawal ñoo wax ñu fan la vote bi toll. Man de toute façon man maay candidat Man maay candidat favori bi.
Maa ngi leen di xaw a rey.
Yéen ñi déggul woon vote bi, vote bi, je le rappelle, mooy ban bleu moo gën a riche ci bleu yi ngeen gis tey ci suba ñu sol ko.
Maa ngi leen di xaw a rey.
Sama Bleu.
Mais nag Waroon nga seeti bleu.
Bleu, bleu.
Bleu madame Ndiaye bi de.
Waaw, boobu fort na de. Tey dafa bleu.
Boobu bleu.
Saint-Louis. Saint-Louis maanaam.
Bleu la def moom tamit.
Ah, ñooñu ku leen dugal ci vote bi, vote bi dana gaaw. Gis naa leen.
Sama bleu, bleu El Hadj Man Mbaye Garmi, bleu bijou, bleu Kia wala bleu Exidex, yéen yéenay voté. De toute façon on reçoit beaucoup de maa ngi leen di man maa ngi leen di rey.
Wala bleu Alfi. Wala bleu Alfi.
Alfi waxal.
Mais man Yaa ngi leen di rey, mais am na
Alfi, maa ngi leen di rey man.
Sama yaram neexul, dimbali ma rek, woteel ma.
Woteel leen.
Mais Pape Cheikh, am na ñu may envoyé message di wax ni man sama couleur bleu la ñuy gis.
Ndeysaan, yow moom wéroo sax, wéroo sax.
Kon wéroo.
En tout cas, en tout cas, en tout cas Élection yi man maa ci favori.
Mais bleu la ñuy gis comme veste bi fi ñëw. Mais yaa ngi leen di rey nag.
Maa ngi ciy gërëm internautes yëpp, vraiment man awma seen fay.
Waaw, yaa ngi leen di rey. Waa xaaral vote
Ci lu ma dugg ngeen.
Maa ngi leen di xaw a rey.
Sénégalais yi ci laay xamee nag ba xam ci yoon lañ ko teg wala déedéet. Xaar ba
Ci yaa ma neex.
Résultat wu vote yi ca kanam. Dañuy recevoir suñu premier invité, mu ngi tudd DJ Adra, di animé Dakar FM 94.5. Ah waaw, moom la bokkul ci élection bi de.
Kër gi
Ah, alors da nga ñëw pour wax ci ñun ci événement bi ngeen tuddee la nuit du Fouta Djallon, ngeen di invité Habib Fatako, doomu Sekouba Fatako, ak orchestre bu nekk Guinée. Événement boobu naka lay demee, DJ Adra?
Voilà, merci Pape Cheikh. Merci donc à toute l'équipe de Yeewu Leen. Ñu ngi leen di sant ci invitation bi, di leen gërëm. La nuit du Fouta Djallon, c'est ce samedi 9, donc au stadium Iba Mar Diop de Dakar, avec Habib Fatako, le fils de Sekouba Fatako. Quand on parle de Sekouba, au Sénégal, tout le monde connaît Sekouba Fatako. Quand on parle de Yata Yeto, c'est le morceau fétiche de la musique guinéenne au Sénégal. Voilà, et c'est son fils qui doit venir, comme de vous le rappeler un peu. Donc Sekouba Fatako, lui, il est décédé depuis quelque temps. Bon, c'est son fils qui va venir pour assurer, bien sûr, l'animation, bien sûr, de ce concert, accompagné d'un orchestre qui se trouve du côté de la Moyenne-Guinée, bien sûr, donc à Labé, orchestre Gandomassi, et aussi donc l'ensemble de nos artistes locaux basés ici à Dakar. Et ça ne sera pas que de la musique aussi, il y en aura aussi un défilé de mode qui représentera donc les différentes régions de la Guinée, donc les quatre régions naturelles. Et puis on va faire également.
Conakry, tout ça.
Non, il y a quatre régions naturelles. Il y a la Moyenne Guinée, la Basse Guinée et la Guinée forestière et la Haute Guinée. Donc ce sont les quatre régions naturelles de la Guinée. Donc chaque région va être représentée par sa tenue traditionnelle. Et aussi, on aura un sketch qui va parler un peu donc de la solidarité entre les Guinéens, mais aussi le brassage culturel entre le Sénégal et la Guinée.
Voilà, événement bi fan lay am?
C'est au stadium Iba Mar Diop de Dakar.
Ban jour la?
C'est le 9 avril.
Le 9 avril.
Oui.
Le 9, c'est là, hein?
C'est samedi.
Et ce samedi-là, oui, après-demain, après-demain.
C'est après-demain, oui.
Ginnaaw suba, ban heure la?
Donc ça démarre à 20h.
Ah, c'est un concert du soir, quoi.
C'est un concert, oui.
Je pense que mën nga lancer message bi ci mën nga ko lakk, nga joxe message bi comme ça ñu mën ko dégg.
Voilà, donc je dirais à l'ensemble de la communauté guinéenne, à tout ce qui aime, bien sûr. Voilà. Donc Guinéen ɓe fof haray wonɓe men darde ka TFM fewndo ɗo, min salminay on, min hollita on donc o événement wonɗo wadde faɗɗi janngo.
Ko Sigani micro ramassé, parler même en haut.
Donc Voilà, d'accord.
Waaw, mën nga siggi comme ça. voilà.
D'accord, Ok.
Que tu sois à l'aise, waaw.
D'accord. Alors mi salmina Guinéen on fof. Donc kala Guinéen joko woni e nder saare nden. Donc dans tout Dakar, donc wonɓe ɓen kadi ka région ji. Ɓe innaɓe meɗen invité ɓe aray le 9. Donc samedi aray ɗo au stadium Iba Mar Diop de Dakar avec Habib Fatako et orchestre Gando Massi. Et aussi à l'ensemble de la communauté, que tout le monde vient assister bien sûr à cet événement. Et puis voilà, haray meɗen neddi, on invite également Pape Cheikh et son équipe.
Man de toute façon tey kaaru Guinée bi tey jii, El Hadj, bu ñu ne woon ngàcce pucc, man ak DJ mi ñooy ànd dem Labé. Te xam naa dama fi bàyyi DJ Boubs ak Mamadou Ibra Kane.
Xam nga Baye Cheikh.
Xam nga ñun bu ñuy wax dañuy way.
Seen culture boobu dafa yàgg ci diggante ñaari réew yi.
Ay.
Dëgg la, Léopold Senghor la woon ak Sékou Touré.
Dëgg la.
Ñoom ñaar dañu fonkante woon.
Donte la daje woon nañ nag. Mais daje ba jeexee, dañoo ànd bokk ndey bokk baay.
Dëgg la, dëgg la.
Mais bari na fi ñoo xam ne ñii tey, ce sont des Sénégalais. Boo leen toppee seen racine, Guinée lañ dëkk. Xam naa ne sax bàyyi ñàkku ca nga bokk.
Waaw, man waa la ayaay.
Waaw.
Ayaay yo.
Moom tey.
Yaa Boubacar Diallo.
Waaw, ñàkkul ni waa foofu la ñu.
Ñoo war seen ñaari maam daje.
War na leen laaj seen carte de nationalité.
Merci Didier Adra.
Mais nag bés bu rëy lay doon de.
Waaw.
Ku fa dem da nga fa fekk taar.
Et puis solidarité solidarité bi ci Guinéens yi, wallahi.
Te ñoom dañu rafet, macha Allah. Waaw,
rafet lool seen jigéen yi surtout dañu rafet lool.
Dañu rafet, dañu rafet.
Waaw.
Dañu rafet, waaw.
Man yenn saa yi su ma rombee sama mbokk yooyu jógee Guinée, bu ñu defee maillot ba boole kook ñaari sër yi, paañ bu mag beeg paañ bu ndaw bi, ba takk ko noonu, boole kook maillot bi, ça j'adore. Waaw, sama xol day féex daal. Vraiment, donc rendez-vous le 9 bu soobee Yàlla.
Entrée bi ñaata la?
Bon, entrée bi 3000 la. Donc voilà, donc maa ngi ñaan ñëpp, donc toute la communauté, ñu ñëw teew ci événement bi. Assister donc, dina nekk benn fête bu rëy. Au fait, c'est la première édition, la nuit du Fouta Djallon. Donc musuñu ko organiser. On organise à chaque fois des événements au Sénégal, mais cette fois-ci, comme on se dit, la plupart des Guinéens, 80% des Guinéens qui sont au Sénégal, donc nous viennent du Fouta Djallon. Donc Fouta association bi ko organisé mooy AGIROC, association des jeunes ressortissants et originaires de la Guinée au Sénégal. Donc ñoom ñoo ko organisé. Donc su ko defee, c'est la nuit du Fouta Djallon. Di invité bépp originaire donc du Fouta.
Fouta Djallon, Fouta Massina, Fouta yëpp ñëw.
Voilà, Fouta Massina, Parce que là Fouta Toro aussi, bu ñu commencé événement bi ba léegi, ñuy gis seen i participation yi, donc di ñu jàppale. Donc même ci ñëw ci TFM bi ci boppam, ñoom jàpp nañ ci bu baax.
Très bien, très bien.
Et puis voilà, di leen remercier, Fouta Toro, Fouta Massina Et puis Fouta Djallon, ñoom ñoo woote.
Fouta Djallon. Ñëpp, waaw. Voilà.
Donc su ko defee, kontaan nañ bu baax ci émission bi, ci invitation bi.
Baax na ci ah. Mbaa sécurité ba tamit.
Voilà, la sécurité.
Dinañ ci jóg.
Sécurité dafa am solo.
Voilà, sécurité bi loolu police nationale ñoo koy gérer. Donc su ko defee, ñun dañuy def suñu demande rek, ñoom ñu déployer donc.
Voilà, de toute façon actuellement ñoom ñëpp a farlu.
sécurité. Voilà.
Police, gendarme, militaires yi, ñoom ñëpp jóg nañu ci événement yi et on vous souhaite bonne chance. Parce que ñun dinañu ñëwaale bu soobee.
Merci. Merci.
Mais bàyyi na nga dem ah, parce que comme Bessel n'est pas là.
Waaw, maay dem de.
Waaw, il faut que dem nag.
Donc su ko defee, en tout cas dinañ la dencal lu rëy rëy rëy.
Wallaay dinaa ñëw bu soobee
Et puis su ko defee, Guinée yi tamit bëgg nañ ku ci mel ni Bijou Excides, moom xam na Guinée bu baax.
Waaw, ex xam na Guinée.
Et puis Voilà, je suis accompagné également de Aïcha Chakho, donc Miss Globe International.
C'est dommage qu'on l'a pas vu, mënoon nga taxaw ak moom, mais nuyu ñu ko, on l'embrasse très fort.
Voilà.
Aïcha.
Voilà.
Miss la, moom mooy Miss.
Voilà, Globe International la Guinée Conakry.
Globe International, Très bien.
Donc voilà, ñu ngi leen di remercier, di remercier monsieur et madame Ndiaye. Donc di remercier grand Adama Sow également et Pape Abdoulaye Der, donc ak ñëpp bépp.
Ñoom dañuy ñibbi, ay Guinéens lañu sax.
Non, ñoom dinañ leen invité, dinañ teew.
Abdoulaye Der waa Guinée la. Abdoulaye Der, c'est un Guinéen. Merci beaucoup.
Merci Pape.
Ñu ngi lay gërëm bu baax DJ Adra, nuyul ma waa Dakar FM yëpp, ah, Michael Souma ak sunu gars yi fa nekk yëpp. C'est nos confrères, c'est nos amis. Il y a un autre événement qui aura lieu toujours le 9 avril, waaye li week-end starewul ah, le 9 avril bu ñu jógee stade bi Guinéens yi di amalee seen événement, dinañu dem tamit fi nga xamee ni mooy place du souvenir. Alors c'est des jeunes stylistes, ñoom dañuy def événement bu ñu tuddee Show Your Work pour rendre hommage yenn ci ay xale. Xam nga xale yi nag dañoo sopp, yenn saa yi da nga ciy gis classe su papis gi sàcc ay oto dem baali ci par exemple dee ci. Y a tellement de jeunes yu ci am problème. Bienvenue les gars, parlez-nous de votre événement. Pourquoi ngeen bëgg a rendre hommage xale yi dee ci accident?
Voilà, tout d'abord Pape Cheikh, dañ lay nuyu. Di nuyu aussi toute l'équipe de Yeewu Leen, di nuyu aussi les téléspectateurs qui nous suivent à travers la TFM. Je vais parler d'abord de l'association Réseau Reva, qui signifie retour aux sources, retour aux valeurs. Donc ñuy waajal nag benn événement bu mag bu tudd Show Your Work le 9 avril à la place du Souvenir. C'est un ambitieux programme culturel boo xamante ne day regrouper ay jeunes artistes, ay artistes peintres, ay stylistes, et cetera. Aussi dañuy profiter di rendre hommage ay jeunes Momo et Bastos, dañoo loué woon oto def ci benn accident récemment le 2 mai passé. Donc dinañ ci profiter di def social aussi, parce que bu ñu xoolee après liñ ci am, bëgg nañ jël benn partie May ko waa Empire des Enfants.
Très bien, très bien. Donc da ngeen bëgg a rendre hommage seen moroom yi, et puis yéen ay xale yu nekk jàmbaar, ku ci nekk yaa ngi def dara ci wàllu mode. Qu'est-ce qui est prévu pour ça? Da ngeen di wane seen ay création ci jour bi?
Voilà, il y aura aussi
Borom bopp ndaw bale sama rakk la, moo dàq na papillon ci réew mi. Yenn saa yi mu defal ma ay chemises yu rafet, je te jure. Ah, bëri na ci ay chemises yu may sol, moom mu tuuti bopp, moom moo koy defal. C'est mon petit frère en fait. Ah, yéen ñëpp da ngeen di présenter seen ay création?
Voilà, ñun ñëpp dañuy présenter suñu ay modèles, mais aussi il y aura aussi des participants comme Woziba Fashion, Amina Yaay Fall, Duko Fashion, Baye Chico, Mantou, Afro Chic, Baba Fashion, Femme africaine moderne, Curfy Design, voilà. Il y aura plus ak Amadou Seck Ndiaye, c'est un écrivain aussi. C'est un jeune écrivain, moom aussi dina ñëw.
C'est bien, et puis c'est ay xale lañu, ah, ku ci nekk yaa ngi góorgóorlu bu baax quoi. Dañu commencé am tour bu baax ci mode. Ah, Woziba, defe naa Sénégal ñu ngi koy commencé xam bu baax. Oui, na papillon yu rafet, de belles chemises yu muy defar, ñëpp di ko xëccoo. C'est bien ça. Ça dañu tollatul foo xamante ni léegi mag ñi rek kay def, xale yi léegi dañuy defal seen bopp quoi.
Dañoo bëri jom.
Dëgg la. Xam nga Baye Cheikh, ñii exemple la. Parce que bari na ñoo xam ne ñoom la ñu maaseel, ñu ngi xool leneen. Te bàyyi nga gaare sa oto. Sa bàyyi liggéey ba sonn, gaare oto, nga ñëw ne cas caabi ji.
Yóbbu.
Soo ci sa fukki morom def lu leen neex. Jeunesse bi jàpp leen fugg bi. Donte la mën nga dawal. Dañuy dawal lu leen neex. Te ñu bari loru nañ ci loolu.
Et c'est bien de sensibiliser seen morom yi noonu ci yooyu, waaw.
Initiative boobu rek Buñ ci yokkul woon dara.
Doy na.
Doy na. Rawatina nag ñu wane ne ñoom dañu am métier. Ndax nit bu amul métier, mbay day dox rek. Kooku mooy dem te xamoo ci looy jëm. Initiative boobu war na tax ñu jàppale leen. Ñëpp jàppale ba pare nag ñu nekk jeunesse. Da am xalaat.
Surtout que c'est des enfants.
C'est important, man de kontaan naa ci yéen.
Ah oui.
Vraiment.
Ah oui.
Ay
May li may wax saay su ne rek, dafa mel ni yow tey jii, xam nga boo woote woon ay jeunes di leen bëgg moral, dañ naan paa bi daal nañu may.
Maa la wax loolu.
Moom Bu tolloon suñu jamono.
Ñu la bëgg déglu.
Alors ce qui est intéressant, c'est de voir des jeunes comme ça yu conscient, mën a regrouper seeni moroom pour mën leen conscientiser ba pare derrière yow nga gis ni que kii sama moroom la, référence la, parce que au moins jàpp na ci dara et que lam may tere moom moytu na ko, kon moom ma ngay dem. Donc loolu rek, pour moi, c'est une initiative à faire.
Mais
C'est un grand pas à féliciter.
Que bénéfice yi, une partie da ngeen koy jox waa Empire des enfants.
Loolu itam lu baax la.
Mais fan ngeen di jëlee? Da ngeen di jaay en direct après le défilé wala vous faites ça sur entrée?
Voilà.
Bon, projet la, projet bi Réseau Reva la tudd, mooy retour aux sources, retour aux valeurs.
Retour aux sources, dégg nga loolu Mbaye, retour aux sources, retour aux valeurs.
Loolu la projet bi tudd. Réseau Reva la tudd, retour aux sources, retour aux valeurs. Def nañ ko, ça doit faire un an boobu ba léegi ñu ngi si liggéey. Ñu toog ñu gis ni boobu suñu moroom yi ñi si ëpp dañuy organiser ay fêtes, mais fêtes yi ñuy organiser après dañuy ku nekk da ngay tas dem sa yoon, kenn du si jëlee dara. Ñu ne ñun pourquoi pas ñu def benn affaire boo xam si ni Piscine party, bombas party, des trucs comme ça.
Ay week-end kii week ay nu mu tudd, piscine party.
Ñu ni loolu ñun ñoo ko mën a changer. Léegi naka lañ koy changer? Dañuy dem si lieu yi nga xam si nii foofu la suñu morom yi daan dem di def fête yu mel noonu. Ñu def fête, mais fête boo xam si nii fête bu positif la. Dañ ni show your work la événement bi tudd, kaay wane li nga mëne. Li nga mëne, que ce soit muy defar dàll, que ce soit muy jaay tamaate, que ce soit muy jaay jumbo, mais def ko ak xarañte quoi.
C'est bien ça.
Ñu tànn si ku nekk meilleur.
Très bien.
Ñu jël la, jour boobu dañ lay wane, fësal li ngay def yow ba Sénégal ñëpp xam ko.
Primé la.
Aussi comme man li ma sol nii, man maa ko defar.
Ah, yaa koy defar.
Waaw, man maa ko defar.
C'est beau ça.
C'est très joli.
Kii aussi li mu sol moom moo ko defar. Kii aussi li mu sol moom moo ko defar.
Ah, jox sama rakk ji nag mu wax nag, Omar, jox ko nag mu wax tuuti.
Waaw.
Ah, jox ko nag mu wax.
Après waaw, moom dina àggale parce que suñ dañu doon ñun ñëpp ay jeunes lañ quoi.
Très bien.
Ñu waa Place du Souvenir aussi ñoom ñu jàppale ñu. Ak yéen tamit bëgg ngeen ñëw.
Non, mais
jàppale ñu comme ni ngeen ko defee nii quoi.
Forcément dañuy ñëw, forcément dañuy ñëw.
Man damay défilé sax.
Parce que nit yi am initiative.
Waaw.
Yow di nga toll xajoo ci podium.
Oui, ma da ngay tax kenn du ñëw.
Yow boo wootee bu nit ñi bu ñu xamee ni da ngay dem, kenn du dem. Kenn du dem.
Damay défilé.
Parce que doo da ngay diisal podium bi. Allez Omar, dis-nous qu'est-ce qui est prévu jour boobu le 9? Est-ce qu'il y a un numéro de téléphone pour ñi nga xamante ni ñu leen bëgg a jàppale pour am billet ou invitation? Lan la ñuy def? Parce que je me rends compte que Sénégalais yu bëree gi seetaan, ñoom kontaan nañu ci initiative bi, mag ñeeg ñëpp dinañu ñëw jàpp ci le 9 incha Allah.
Ouais, et il y a des billets yi genre 3000 la. Mais VIP 5000 la.
Très bien.
Genre am na ay Billets yoo xam fi mu nekk nii ñoo ngi jaay yu bëri sax. Mais genre le jour J, nit ñi bu ñu ñëwee dinañ mën a jënd billet ci porte bi ak yooyu, voilà. Yooyu yëpp dinañ ko mën a kii. Billets yi dafa jeexoon sax ba fi mu nekk nii dañ defaraat yeneen.
Guichet fermé ngeen di def.
Voilà, jeunes yu bëri.
Kon dox na.
Yéen avancé ngeen de.
Ah, kon dox na. Oui, yéen moom affaire bi dox na.
Lan mooy numéro de téléphone bi pour ñuy seetaan peut-être ñu woote réservation, je sais pas, ngeen jox leen ko ñu mën ci bokk, waaw.
Bon, numéro commercial bi lii la: 78 384 08 08.
384 08 08.
Waaw, ku ñu bëgg a jàppale wala nga bëgg a jënd ticket, des trucs comme ça, mën nga woote si numéro boobu, comme ça nañ la indiqué, wax la nan nga def ba jàpp si.
Merci. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Retour au Retour au Retour au waaw.
Sa rakk ji lay Voilà.
Pour yow, genre mën nga ñëw parce que yow dañ la bëgg a parrainer affaire bi, voilà, ak yooyu. Boobu ba léegi bëgg nañ la genre pour wax ak yow ak yooyu.
Waaw, ak nœud papillon yi.
Voilà, dañ lay parrainer.
Rafet yi may jox rek doyoon na sama rek. Waaye nit, en fait, Nit day jël, dafa bàyyi leen mu wax ko lu baax, nit day jël jikko turandoom.
Nee na dañ lay parrainer.
Ci turandoom laa bëggoon ñëw, sama xaritu papa la, Omar Ndoye, moo jur Ndoye monteur mi ci télé bi. Ah waaw, yooyu yëpp dafa jar a wone. Dafa am ay mbokk fii, ah, il a des parents ici, ah, moom moo tax ñu invité leen à part.
Moom nag Baye Cheikh dafa yàgg ci baax de. Ndax ma kura fa bint maamam.
Ah, mi ci
Ma nga Bangoy. Daf ko doon nag. Wax dëgg yàlla.
Voilà.
Ci xale yu bari jom yi ci la bokk. Ànd ak nag sama rakk yi nga xam ne sama doom yi. Kontaan naa ci ñoom ndax dëgg ña nga xëy nag ca ngoy caali.
Très bien.
Gale maam bay joojo fëri ma ca ñaaxar.
Jeex na, donc on viendra inchallah le 9.
Ok, je tiens aussi à remercier Madame Diouf, Valérie Bishop.
Valérie, ouais.
Voilà, et son mari aussi.
Elle nous a fatigués pour ngeen ñëw ci plateau bi, voilà.
Dama ko sonal.
Elle a appelé des heures durant pour ngeen ñëw, ñu ngi koy gërëm bu baax.
Moom dama ko
Ouais.
Soch Fall ak Yacine aussi. Ay participantes lañ ak Mësu photographe.
MK Collabo.
Fatim Ndiaye tamit, madame Sakho, maa ngi koy remercier de passage.
Ak suñu staff bi, parce que gars yi bari nañ.
Magnick tamit.
Ah, bureau ngeen am, ah.
Waaw, bari nañ.
Non mais booy réew ñu avancé quoi, c'est bien ça.
Voilà, Adja Sy, place du souvenir aussi, ñu ngi koy remercier.
C'est bien, bonne chance. Ñun ñëpp dinañu ñëw inchallah le 9, place du souvenir.
Damay défilé ñëw ma.
Voilà, donc on les remercie.
Dafa war a toog rek mbay.
Nous
Oto bu paanee, day dem toog.
Réparation, waaw.
Réparation
Garage bi nekk nii.
Merci, ñu ngi leen di gërëm. Voilà, donc je rappelle que c'est des jeunes qui organisent donc un grand défilé samedi 9 avril, place du souvenir. Balaa ñuy waxtaanee mag ñi, Zeyna, il faut que nga wax ñu fan la vote yi toll ci Facebook bi.
Xaw naa leen a rey.
Vous êtes en train.
Xaw bu ko piis.
Non, déglu ma, xoolal, non, déglu ma, xoolal. Zeyna.
Eh Zeyna, oui moom.
Mënul nekk.
Xaw a rey.
Blague à part.
Non, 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 Zeyna, loolu mënul nekk.
Maa ngi leen di xaw a rey.
Franchement, pour le moment moom Bijou mooy moom.
Parce que man dégg naa ko ma nañ ko sax xamante ndax état bi nekk.
Waaw, loolu la, dëgg la. Dama ragal ne gars yi dañ koo xaw a yërëmaal ci pet, moo tax ñu koy votel, mais daal.
Non, votu yërmande yooyu moom waxuñu ko.
Bàyyi leen.
Waaye moo gagné.
Eh, bëlam dafa rafet.
Léegi Pape Samba Thiam, si possible, Pape Samba Thiam, si possible, wan ñu page bi, wan ñu page bi, parce que man ànduma ak ñii. Pape Samba, wan ñu page bi si possible, ah, ñu xool fan la vote yi toll. Voilà, si possible, wan ñu page bi, wan ñu page wu Yeewu Leen bi.
Ak Kia, c'est très serré.
Lu mu ci teg?
Loo wax yow nga ne.
Yaa jël P. Yéen ñaar bi kii Kia ak tonton Garmi, c'est très serré. Ex moo jël ndaare, nga jël avant ndaare.
Pape Sène nee na yow avant ndaare.
Sant yàlla rek.
Pape Sène nee na avant ndaare daal maanaam.
Bu la bi feeñul, weex baa ci ëpp.
Waaw, waxoon naa ko.
Rek daal di dugg ci photo bi tamit nag.
Eh yow.
Avant ndaare, ex moom mauve bi ak bleu bi ak noir beeg yooyu.
Yow sunu vote fu mu toll, yow maag yow?
Sant yàlla rek.
Ah.
Ñun voté wuñu.
Voté wuñ.
Ñun dañoo ne rek suñu noir baax na. Defuñu un ba deux.
Zeyna, yow nga ne lu ma jël?
Pape nee na yaay avant ndaare.
Nga ne lu ma jël yow?
Avant ndaare.
C'est comme carte professionnelle yi.
Yan ci?
Suñu carte professionnelle yi ñu yor.
Waaw.
Man damaa demoon di xuloog direction bi, parce que carte bi dañ ci bind numéro 369. Ma foog ni rang la selon ñun ñi ñuy liggéeyee.
Sama ndey.
Donc j'ai pensé que man maa jël 369 ci télé bi.
Non, Pape Cheikh, yow doo dem.
Ci groupe bi yëpp ma dem def réclamation. Ñu ne ma non, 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 ay numéro rek la, numéro de service yi. Ma leen am ngeen chance. Ay deux.
Deux.
Ay un sax. Yooyu laa bëggoon gis ci carte bi, mais ma xool sama carte professionnelle, ma gis ci numéro 369. Mu jaral ma ma dem ba ci direction bi laaj leen, ne leen numéro bi lu ko wundu.
Ñu ne ma numéro service, dama leen am ngeen chance. Ñu ne ma lu xew, man leen dama foogoon ni rang la. Ma foog di maa jël 369 ci télévision Futurs Médias. Parce que bu doon rang la nag deux laa bëgg a jël nag.
Bu doon rang de maa ngi ci 313. Dina sori trop.
Kon sorantewul.
Déedéet, yow doo sori, doo sori cinq premiers yi. Waaw, doo ko sori, doo ko sori, doo ko sori. Déedéet, sama xale yi duñu sori cinq, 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 10, 10 premiers. Yow nag yaa jël. Nombre de personnel bi ñaata la ci groupe bi? 2000 ñaata? 2272. Yow yaa jël 2573 bi sax.
Xoolal ñaar ngi nga jël ci Facebook bay la metti ngay defal di fayoon.
Nga ni ñaata la jël ci Facebook bi?
Avant daal.
Mu def bravo bu sax naan
Pape Samba Thiam, après nga wan ñu.
Bu évolué dinaa ñëwaat.
Voilà, on t'attend. Merci Zeyna. Montrez-nous ci kanam page officielle Facebook bu Yeewu Leen. 9h38 mooy doog a jot. Léegi nag dama bëggoon ñu waxtaane mag ñi ni alxames bu jot ci Yeewu Leen bi El Hadj Man Mbaye Garmi lañ ci àndal ndokk. Bu ñu amee bi ñu amee ku mel ni moom mu ñuy magal ci télé bi, teg ci itam di ñu magal ci jotaay bi alxames bu jot. Tey dañoo bëgg a delluwaat loolu à la demande générale la ci magi géwél yi. Li ko wundu nag, dañu nekk ci weer woo xamee ni weeru indépendance la, te ñoom li ma ni bërki démb rek, tey jii bu médiation amee ci yu bëri, ñoom ñoo ko waral. Léegi rek laay jot message u Alaaji Lamine Ngom, GG GG, waaw, Alaaji Alaaji Lamine Mbaye, Alaaji Lamine Mbaye, waaw.
GG kooku nag. May tuuti.
Alaaji Lamine Mbaye, sama kilifa, sama nijaay.
Li waral GG bi Li waral, xam nga moom agent d'hygiène la.
Waaw, agent.
Agent d'hygiène la.
Agent.
Ci la retraité. Waaye Baye Cheikh, maa ngi lay wax ni su masaan a gis benn borom borom bool forox caaya.
Mbaye Mbaye, dogguma la, li ma lay bëgg yëpp yenn saa yi damay bëgg a xeex ak yow nag.
Non, tonton Garmi.
Xaar ma àggal Mbaye, kiiwul, amul grammaire, amul conjugation, amul orthographe.
Walaay Mbaye, waaw, nga ni.
Su masaan a meree benn jaaykatu forox caaya, day ànd ak doom ji sol tenue bi.
Bu meree forox caaya.
Waaw, su ko meree.
Waaw.
Wala kër gi amul reer, day dem ba ci forox caay bi ne ko ubbil bool bi.
Ñu xool hygiène bi.
Mu xool ko ne ko non, bii ngay jaay c'est baaxul, c'est pas normal.
Wuy yow.
Eh, yenul bool bi yow. Jël carte bi ne ko jox waa ji, waa ji loxo mu ne ko à la maison, demal, dama jël bool bi. Non, def na ko ba tàyyi.
Alaaji, Alaaji.
Bi mu retraité nag ne waa ji xool ko ne ko ah yow da nga retraité léegi de, bool bi mënul dem de.
Déedéet, du dem de Mbaye. Alaaji Lamine Mbaye bokk na ci communicateur traditionnel yi gën a mag fii ci Sénégal. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Xam naa ni bis dinaa ko invité fii ak samedi bi wala samedi bële, dinaa ko invité ci télé bi. Bu ko defee ñu waxtaane histoire du Sénégal. Moom mel na ni El Hadj Man Mbaye Garmi ci sénégalais yi, waaye mel na ni El Hadj Mansour Mbaye ci sénégalais yi.
Moo nu jàngal na.
Wallaay wallaay, ak am xam-xam, ak am xam-xam.
Ba pare Baye Cheikh mu yëwénti. Ba pare baax. Moo nu dalal baax. Billaay.
Wallaay.
Oxygène. Ñoo àndoon ak dëgg-dëgg Moustapha Diop Calaw. Doudou Seck ma kii dëgg Alaaji Serigne Ndiaye ñoo ko bàyyi. Alaaji Lamine Thiam Dogo. Texe Sam bët géwél Gànjool. Ak Doudou Misane Seck ma Lamine Siga. Bët géwél yu mag yooyu de. Moo nu encadré woon.
Wallaahi wallaahi.
Baaxal.
Keroog bi ma créé, am na émission bu ma créé woon, ndeysaan, tuddee woon ko Super Mberaay. Ba ma ko créé, moom bokk na ci ñi ma njëkk a invité ci jotaay boobu. Mu may nettali histoire du Sénégal yu bëri, daf ma ko wax, dama foogoon ñu doo ko fekkee. Waaye dafa bëri xam-xam rek, ñu ngi koy ndokkeel bu baax, Alaaji Lamine Ngom GG. Mag ñooñu nag, moom dafa doon grand griot yi.
Daf leen donn ndax moom da daan jël kàggoom dem ci góor gu mag goo xam ne dafa bari woon xam-xam lool. Dina génn ci grand griot yi, dinaa la ko wax léegi. Dina génn fii ndeysaan Makuro Mbuub. Bari na loo xam ne lii moo ko jàngal.
Nabir.
Nabir Mbay.
Lamine Diouf, ñoom Mor Dior ak ñoom Ablaye Naar di ànd ak.
Tencandeela.
Jotaay yi nag maa ngi jéem sax di ko organiser ci télé bi, waaye mënul ne.
Ndeysaan.
Waaw, mënoo doo mën a fexe ba am authenticité bi bii ñi amoon, ñoom Kani Samb, Ali Bata, ñoom El Hadj Assane Marokhaya, mag ñooñu. ñi ñoo neexaloon réew mi, Mbay.
Pourtant Baye Cheikh mi Baye Cheikh pourtant mi ngi fi.
Wallaay.
Keroog bi noo def 4 avril, te nu bokk toog rek suñu ruq di waxtaan. Xaadim Samb, Abdoul Aziz Mam Fama, Adi Wadd, Alaaji Lamine Thiam, Alaaji Bekkaay.
4 avril, wallaay.
Alaaji Lamine Ngom. Dëgg-dëgg sama soppe ba Saali Biige ak Gambeen yi. Bi nu toogee ku nekk di faram fàcc am loo génne ci laa dëgg-dëgg nag dëgg-dëgg Sénégal démb a ngi nii.
Fàttaliku mag ñi.
Ku ci nekk ndekete am nga xam-xam boo xam ne bi nag yaa ngi ko toogaale. Mais mag ñi nag kenn du ñoom. H Abdoulaye Naar. Demba Lamine Diouf. Assane ma roqee Kuma Njàngaan.
Lay leena joor baax.
Leena Joor rek Birima Joor.
Lebar.
Ak El Hadj Mansour Mbaye.
Wallaay Mbaye.
Dëgg dëgg Mbaye ma caaka Fatim Ngone.
Bañ ngom yaram.
Feggoo nag ak ki nga xam ne kii mooy Samba Jabare Samb ak El Hadj Amadou Ndiaye Lalla ak dëgg dëgg ak dëgg sunu baay Mor Seck, Mor Dior Seck.
Mor Dior Seck Kaani.
Ak Kaani Samb Kaani nag.
Wallaay.
Moom tam dafay waxoon bu masaan dugg ci diggante Kajoor ak Bawol da nga naan moo ci man.
Wallaahi.
Assane moo roqee tamit su masaan dugg ci sëñ Cheikh da nga naan moo ci man.
Moom daan na ko jox dégg naa Jet privé ba.
mag ñi kenn du ñoom. Loolu Daana toog ba mu yàgg.
Gaynde Fatma.
Su sëñ Cheikh tukkee, mu ne ko dama laa nam rek, daal di jël avion daal di koy fekki.
Gàncal ma koy- Wallaay wallaay Mbaye.
Su ma saan daan seet tam ci loxoom la ñu koy teg. Mag ñi daal, Baye Cheikh, soo namee démb ak Samba Seck waalo waalo bu mag bi.
Wallaay wallaay.
De gor yaa ngi nii nag.
Wallaay.
Ñii nag daawuñu dellu ginnaaw. Moo tax moo gisee géwél buy dëpp damay tiit.
Parce que ñoom dañ daan ànd ak seen nit.
Waaw, da ngay ñaaj te fi nga ñemee nga jëm ko.
Dañ daan Dañ daan far ak seen nit.
Waaw, dëgg la.
Ay mag yu am
Da ngay xool rek sama dëgg dëgg Hadj Abdoulaye Naar dafa ànd ak wàkk Njoogu wàkk ba. Bi mu àndee ak Njoogu wàkk, Njoogu wàkk arrêté Senghor, arrêté Senghor arrêté ko. Mu am doom tudde ko Njoogu wàkk, jël laax yóbbu prison. Ak Senghor ni mu day ci réew mi.
Wallaay wallaay.
Géwal du dellu ginnaaw. Foo gis géwal bi dellu ginnaaw ne ko accam. Day am fit, am ngor, bari jom, ñeme fi mu jëm. Ku mu féeteel dañu xam ne moom la féeteel.
Wallaay.
Keneen du ko jël.
Wallaay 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 wallaay.
Dëgg dëgg kenn du ko yelwaan.
Alaaj Njaga Mbay daan na def jotaay yooyu chaîne nationale bu ko daan def ndeysaan bu guddi jotee. Man maa ngi doon stage, dama daan kontaan su ma ko séenee mu def groupe, ñoom ñëpp def ay ñetti xob.
Ñetti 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 Lu mu guddi guddi moom la ñuy def.
Ñu daagu biir Wallaahi.
Lu mu guddi guddi dañuy sañse. Yoon du leen bett.
Déedéet déedéet déedéet.
Suñu waree dem fongole mi. Ah man boo ma wooyee léegi Amadou Mbaye Garmi. Président ma wooyee léegi dama koy wujj. Ma jàdd sama kër.
Wallaay wallaay.
Loolu day ñemee sañse.
Parce que géwél dafa mën a defar ba mu baax. Régie, bu ngeen ma ci mënee seetal wayu Njaga Mbay bu neex, ñu ma tontoo ko El Hadj léegi. Man gaaw naa ci yooyu man. Léegi ma tontoo la ko.
Sama rakk yi nag Yow nag da nga bëgg cosaan yow.
Waaw, léegi ma tontoo la Man yenn saa yi sax ma foog ni xaw ma daal at mi ma am sax xaw ma ko.
Àddina yëpp xam nañu loolu.
Waaw, yenn saa yi ma xool kayitu juddu bi ne déedéet gaw ma ko de. Waaw, parce que man yii ñoo may bégal, yii ñoo may dundal en fait. En réalité damay kontaan bu ma déggee yii.
Dëgg la, mais Baye Cheikh, loolu sitit la. Yàllaa koy def fu ko neex. Waaw, c'est pas judd ci ngéwël. Sitit la, c'est la yàlla moo lay Moo lay dimbalee.
Moo lay mooñaaleeg loolu. Kon yàllaa ma mooñ ak démb.
Waaw, dëgg la. Baye Cheikh, léeg-léeg nga wax loo xam ne lii wala nga bëgg àddu loo xam damay toog fu ma toog bëgg koo wax.
Da ngay yuuxu.
Waaw, dama naan ci
Alaaji Njaga Mbay, bu nu ko amee. Gaani amul baaga. Walaay leer na bu yàgg. Xoola bi mu nee Youssou leer na ba noppi. C'était en quelle année? Yàgg yàgg na. Ay at lañ ci tegaat mu gën a leer ca moom rek. Cey magi géwél yi.
Moo tax Baye Cheikh, bari na ay ndaanaan yoo xam ne yii mën nañ leen jiñ wàlliw de.
Alaaji Njaga Mbay da caa bokk.
Lu ñu ñaan yàlla rek yàlla def ko. Lu ñu wax yàlla, yàlla ànd ci ak ñoom. Xoole kii bi mu ko wax ak léegi. Datewul tey de, waaye leer na de Mbay.
Ba pare dafa bokk ak ki mu way gawlo la.
Waaw, dëgg la, dëgg la, maam yi benn la. Baye Cheikh, gawlo yëpp ñoo bokk mel.
Abdou mi ci fan.
Abdou ko mi ci Fuuta, Gañ mi ci Gambi, Aldemba Jaay mi ci Ñooro. Waaye nag dafa am nag ñu mu doon nag.
Muy ñan?
Ca Ndar. Ndax Wurus Ñang.
Maamam.
Ak Kumba Sikk Mbul. Baye Cheikh, Baye Cheikh, Baye Cheikh.
Wallaay dama koo
Ñi mu doon dafa fort.
Wallaay dama ko sopp. Ñi mu doon fekku leen fi sax.
Billaay Mbay, Wurus Ñang maamam boo demee Fuuta wallaay dañu koy raamal.
Wallaay tooroodo moom la woyoon ajartu wurus tooroodo.
Raamal.
Wallaahi wallaahi.
Kumba Sikk Mbul maamam ma nga Ndar. Ma sikk dëgg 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 bëri la maamam Biram Siga Seen. Ma nga ci néegi kawoon. Awa Njaay daali. Eh Baye Cheikh, daroobe bi dafa judd de.
Awa Njaay daali mooy kan?
Sunu maam.
Ma nga kawoon.
Jërëjëf.
Baye Cheikh.
Jërëjëf El Hadj, ñu ngi lay gërëm bu baax ci fàttaliku googu ba ñu toftal ci El Hadj Ndiaga Mbaye mi ñu daan woyal ñuy kontaan. Xajoon na fi nag, waaye xam nga dee moom dafa xaw a garaaw. Moo tax may faral di wax naan ku ci namati lu baax rek tibbal ci suuf si xeeñtu.
Moom la xaar bay wax.
Waaw, boo namatee lu baax rek tibbal suuf.
Ñu ne ko luy dee Mu ne dee bu diiree jam.
ñu baax ña dem nañu. Waaw, taalal kay sama rakk ji.
Nga ni mu ne dee.
Bu diiree jam.
Wallaay, bu diiree jam.
Cey dee.
Bu diiree jam moos.
Dee yàlla na dee.
Wallaay.
Bay seex.
Dee kay yàlla na fi gëj, yàlla na fi gëj. Jërëjëf El Hadj Man Mbaye Garmi. Ñu ngi ndokkeel suñu xarit yëpp, di leen ñaanalaat bëccëg bu neex. 9h52.
Yaay nee na ndax café Alfi bi daa rax tey.
Wallaahi.
Ah, kon sa Ñun la.
Wallaahi, xalaat naa loolu. Gis nga sànq bi Exidex mi di këyëng këyëng yi. Barki Serigne Bamba, xalaat naa loolu.
T'as mis quoi dans le café?
Wallaay Alfi.
Naanul café.
Alfi.
Naan café, meew lay naan.
Alfi, ajaratu satu moomu. Garmi nag, garmi, dama bëggoon ñu dugg ci jigéen jooju. Muy ajaratu satu. Ñu dénk ko ku baax.
Waaw Pape Cheikh, yow ba dara yow.